Ne Lat Diop def benn génne li nga xam ne moom lañ tuddee kon arrêt. Chambre d'accusation génne na ñaari arrêt. Bu mujj bi mooy bi ngeen gis keroog, mais bu arrêt bu njëkk bi dane ñoom information judiciaire bi ñu ubbi ci d'abord extorsion de fonds, ba ñu xoolee bu ñu wax chambre d'accusation bi nga xam ne juróomi magistrat ñoo fa ne, du benn magistrat, juróomi magistrat ñoo fa ne, cinq magistrats libres, indépendants, magistrats du siège qui sont libres et indépendants, cinq magistrats ñoo fa ne, ñoo wax seen aqulaay taalaa ak li yoon maye. Ba ñu xoolee dossier bi lañ ne lii extorsion de fonds mënu cee nekk.
Extorsion de fonds mooy lan?
Mooy lan extorsion de fonds, Doudou?
Jël alal di chantage nit, di nangu alalam.
Voilà.
Mooy extorsion de fonds.
Mooy extorsion déjà mooy le fait. Foqati, voilà, merci.
Foqati, waaw.
Extorsion de fonds Mooy ndax moo xamante ne dafa ne Lat Diop dafa ko doon napp di foqati xaalisam.
Foqati.
Chambre d'accusation bi nga xam ne juróomi magistrat ñoo ca ne, ba ñu xoolee yëf yi xam ne Mohamed Dieng mii ci ay tappale la ne, ay kàcc dong la teg ci kaw table bi, ñoo ko pousse daan extorsion de fonds amu fi. Boobu ñu éliminer ko. Bañ ñëwee ci blanchiment de détournement de deniers publics, mooy deuxième délit ba. Ba tey chambre d'accusation nga xam ne cinq magistrats ñoo fa ne, du benn, cinq magistrats ñoo fa ne. Ba ñëwee ba xool mbir mi lañ ne fii détournement de deniers publics mënu fee am, parce que Mohamed Dieng benn individu la, chef d'entreprise la, c'est une affaire privée. Ma fàttali tamit ne juge d'instruction bu pôle judiciaire financier dafa demandé woon tamit benn rapport d'expertise, Doudou Coulibaly, boo xam ne expert bi ñu ko confié mi ngi tudd Babacar Ndiaye, ne ko saytul ma bien wu Lat Diop yëpp, contre Lat Diop yi. Ma fàttali ne Lat Diop bañ ko jàppee lañu saisir ay bien wam, tëj ay comptam. Lat Diop amul solo mu fay ay avocat wam, fayul benn avocat wam, ndax dañ ko jàpp Fayul këram.
këram. Sele ko.
Ñu sele këram. Ay waa këram moom Lat Diop, ay magam yi mbokkal ndey ak baay ñooy cotiser di jàppale soxnaam ak di jàppale Lat Diop, ndax dañ kaa jàpp, kidnappé ko, sànni ko Rëbës, la temps Lat di ximiliku, ñu tëj ay kontam, jaay ko doole, tëj ko, tëj ay kontam, nangu ay otoom, nangu ay këram yépp. Léegi nag rapport d'expertise boobu bañ ko defee, expert bi tudd Babacar Ndiaye moo ko def. Tele laay waxee. Babacar Ndiaye moom justice daf ko ne xoolal ma fii ci réew mi ak bitim réew, lépp lu Lat Diop am nga tegal ma ko ci table bi. Kooku ba mu xoolee ci la gis ne Lat Diop, ñu gis, déglu leen bu baax li may wax, li may wax nii du ngeen ko dégg ci benn tappalekat, ndax ñoom dañuy désinformer, yàq der moo leen tax a jóg ak manipuler. Waaye li may wax nii, ay avocat wu Lat Diop dinañu génn du yàgg dara def conférence de presse. Dañoo demander autorisation bâtonnier, bu leen joxee autorisation ñoom ñooy génn dugg nag en profondeur. Man damay surveiller, damaa bëgg ngeen déglu ma. Rapport d'expertise ba nga xam ne expert bu tudd Babacar Ndiaye ci nga xam ne moom la juge d'instruction saisir, ne ko xoolal ma bien wu Lat Diop yi. Lat Diop mi ñu tuumaal, li Mohamed Dieng tuumaal ne dafa foqati alalam, da ko doon ger à hauteur de 8 milliards. Justice sénégalaise daal di saisir expert bu tudd Babacar Ndiaye, ne ko dafa ma réquisition ci banque yi, nga xoolal ma lépp lu Lat Diop yor nu mu toll ak ñaata fa ne. Rapport boobu lu muy wax, da ne Lat Diop kontam fekkoon nañ fa 800 millions. Ma fàttali ne Lat Diop ñu ngi ko toppee 8 milliards. Moom rapport d'expertise bu ni 800 millions de francs CFA moo am, mooy mouvement contre Lat Diop bi, flux financier bi 800 millions. Waaye 800 millions yooya ba ñuy jàppee Lat Diop, ñu ni avant Lat Diop di ñëw ba.
Ba tey lépp Lat Diop mos a am ba Lat Diop dala yor compte ba tey.
Commencé liggéey.
Ba Lat Diop commencé liggéey ba tey.
Am ay responsable.
Am ay responsabilité 800 millions.
moo fa jaar. Ma ne léegi ma jege ko.
800 millions, merci Doudou. 800 millions moo mës a jaar. Neew ma 800 millions moo nekk ci compte Lat Diop, déedéet. Mooy 800 millions total yi, mooy dugg bi ak génn bi, xaalis bi dugg, xaalis bi génn, mooy flux financier, mouvement. Xam nu ñu ko waxee ci wolof. Mouvement de compte nekkul. Nekkul 800 millions yoo xam dafa toog ci compte Lat Diop di nelaw, déedéet.
Dugg ak génn.
Dugg ak génn. Lat Diop, ñu ni ba mu day liggéey ba tey, ba muy Lat Diop ba tey, ma fàttali Lat Diop xale la, 72 la juddu, 1972 la Lat Diop juddu, yàgg liggéey, nekk un haut cadre du ministère des Finances, occupé fa ay poste directeur avant Macky Sall di ñëw. Lat Diop, ma fàttali tamit ne ministère des Finances boobu nekkoon na fa directeur coopération internationale. Ñu ni Lat Diop ba mu dalee am compte ba tey, ba mu dalee liggéey ba tey, plus de 15 ans boobu ñii ñi ngi taxawaal, boobu usu pastel mi ngi war di compter pot lampe yi. Ñu ni Lat Diop mii ba mu ne ba mu day liggéey ba tey plus de 15 ans, compte am ba ñu compté flux financier, luy dugg luy génn yëpp, toll woon na ci 800 millions ba ni Lat Diop di duggee prison. Waaye expert, rapport d'expertise, expert Babacar Ndiaye daal di ne avant Lat Diop di dugg LONASE, 500 millions le flux financier bi toll woon. Kon xanaa ni kon loolu dafa
mu nekk LONASE yëpp 300 millions.
Ba mu li mu nekk LONASE yëpp ak salaire DG mbeeg indemnité am yeeg prime yeeg, te ma fàttali 800 millions yi mooy fonds commun, ndax ñoom ministère des Finances, agent ministère des Finances dañu am ay fonds commun. Loolu yëpp Lat Diop kon li mu nekk LONASE, 3 ans yi mu nekk LONASE, li dolleeku ci compte am fii flux financier ya 300 millions la. Rapport d'expertise la. Te yooyu salaire am ma nga ca, ndax au fonctionnaire la. Ci 800 millions, 500 millions yooyu, salaire am ma nga ca, fonds commun yaa nga ca, lépp ñu tracé ko, lépp rapport la, ñu tracé ko, xaalis bi bés sàngam, année sàngam, lii moo dugg ci compte Lat Diop, bés sàngam, année sàngam, lii moo génn ci compte Lat Diop. Ñu compte ba mu day judd ba man xam naa ne man moom man Lat de kenn mënut a naataa bi juddoom jubam. Man mii de ba ma day liggéey ba tey, gëm naa bu ñu xooloon man ne samay fond, samay dugg, samay génn, wax dëgg fa Yàlla waruma sori.
Non, kii man soriwuma ko.
Man mii soriwuma ko. Man mii soriwuma ko.
Xaw ma nag moomu, mais man moom soriwuma.
Man de soriwuma ko.
Waaw, soriwuma.
Sori naa ko lool.
Non, man Man de soriwuma, soriwuma.
yow waaye ñun ñii de. Ci koo xam ne toll fii mu toll woon. Donc loolu yi ba mu amee.
Non, mais man foogoon naa nag quand même yor na ay milliards.
Au moins donc kii loolu te Momo Cissé, lii rapport d'expertise bu ñu bind daté ko, luy comme ni ma ko waxee, luy dugg, flux financier, luy dugg ak génn, loolu yëpp am. Loolu nag ba rapport d'expertise nag ba ci juge yu jotee, ci lañ ne ci la chambre d'accusation daal di gis ne wax dëgg Yàlla Lat Diop nañ kaa tooñ, tuumaal ko, daal di blanchir Lat Diop. Ma fàttali ne chambre d'accusation du benn magistrat, cinq magistrats, cinq juges ñooy toog, kii bu waxee kee wax, kii xool kële xool, à l'unanimité ñoo libéré Lat Diop, daal di ne dossier bi il est vide. Ñu pousse blanchiment de capitaux, ndax blanchiment de capitaux mooy li nga wax Duudu, nga sàcc fii dem jënd ca laa. Ñu ni loolu amul, ñu ne extorsion de fonds amut, ñu ni détournement de deniers publics amul, ndax LONASE portéwul plainte Lat Diop. Te ma fàttali ne def nañu IG yooyu yëpp, def nañ ko LONASE, gestion Lat Diop ba ci ministère des Sports, dara amu fa, furaas daal xëddéem, dara amu fa, rien, nada. Chambre d'accusation nga xam ne des magistrats honnêtes, juste cinq magistrats, bu doon benn sax xel mën a ñaaw, waaye cinq magistrats, cinq juges qualifiés, ñu dëgg rek tax a jóg, ñoo ne ba ñu xoolee dossier Lat Diop bi xam ne dara nekku ci, rien, dara nekku ci. Mohamed Dieng day tappale ak sos ak kàcc ak bëgg a nekk bras armé ay politiciens. Naa ñëwaat ci Mohamed Dieng donc ci la chambre d'accusation Daa di blanchir Lat Diop, daa di ne nag le temps ñuy approfondir dossier bi, dara justifié wul ñuy maintenir Lat Diop en prison, ndax tooñ nañ ko un an nga tëj doomu jàmbur ci bunt bi, ci prison, xañ ko léppam. Énergumène bi ko kalaame dugal ko fa, tappalekat bu mag ba nga xam ne yéen ngi dégg ngeen ko ci tabaski bi, ci weeru koor bi, muy wër di saam xaalisam ci ay taalkatu réew mi, ay yàqkatu Pastef, lépp pour neex Pastef, di leen may xaalis, jaare ko ci ay fondation. Moom nga xam ne tudd nañ ko tamit ci seen yëfu télé, seen média yi, si ñoomin seen mi ngi war di taxawaalu. Moom Mohamed Dieng moom di taxawaal, di ko ñu ay marché, di def loolu ak loolu nekk ci dañ si dellusiwaat. Mohamed Dieng mi ngeen xam ne kanamam bu triangle bi ko kii donc moo dugal Lat Diop avec la complicité, je le dis bien, avec la complicité d'hommes politiques puissants qui sont dans le gouvernement de Ousmane Sonko. Man maa ko wax, Aïssatou Diop Fall. Kii fit gii mu am, doole gii mu am ba dugal doomu jaambur, as gor gu set wecc, dugal ko ci prison, bu amul woon ku ko jàppale loolu mënut a sotti. Ñi ko jàppale nag duñ lenn ñu dul ñoo xam ne ñu ngi ci tapis ci arkanu gouvernement réew bi. Te gëm naa ne Ousmane Sonko xam na ko, yëg na ko, te jàpp naa ne ci li ma dégg ne Ousmane Sonko dina lijjanti kaaw Mohamed Dieng mii ak tous les éléments yi nga xam ne ñu ngi ci lijjanti di yéeg ak wàcc. Kon mbir mi noonu la demee, ngeen xam ko, ngeen xam ne dañoo tooñ Lat Diop, acharné wu ci moom avec une haine incroyable. Mohamed Dieng mii lañu utiliser def ko arme. Chambre d'accusation nag daa di kon ne nañu libéré Lat Diop sous condition. Te libération boobu waxin la, déggin la laaj na libération boo xam ne ni wax dëgg fa Yàlla dangay takk lam, yow dafa lu dul changer de prison, sa kër ngay toog, assignation à résidence fii Maris Forbe